Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Inna ilaahi wa inna ilaahi raaji'uun. Bakkat bu ñam juddu di nga mësa ñam dee. Mbokku Sénégal, mbokku internet Feeling Dakar, am nañu tiis ak naqar di leen yëgal génnub àdduna oustaz imam Alioune Badara Ndao. Alioune Badara Ndao nag génn na àdduna bi nga xamee ne nega ni démb feebaroon na, nekk ci état bu critique. Sénégalais yëpp jug ñuy def li nga xam ne moo di quête pour mën ko jàppale. Bi ñu defee loolu, gis nañu sénégalais yëpp jug dajale lu tolloog dem na ba ëpp 12 millions francs CFA ngir mën ko jàppale mu jug ci tawat googu nga xam ne moo ko daanaloon. Imaam Alioune Badara Ndao nag nga xam ne jamono yi weesu dundoon na lu metti Sénégal, tuumaloon nañ ko, tëj nañ ko kaso, mu metti woon lool, waaye sénégalais yëpp taxaw jàppale ko, taxawu ko. Waaye tey jii nii imaam Alioune Badara Ndao génn na àdduna, ñu am tiis ak nakar di leen koy tàgge, di leen koy jaal, di ko jaal njabootam, di ko jaal Sénégal, di ko jaal àdduna. Feeling Dakar TV ñi ngi jébbal seeni jaal Sénégal yëpp ak àdduna yëpp. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.